Les commanditaires, et cetera. Amul benn enquête bu ñu ubbi. Ñi fi jot a wax ku néew ci problème boobu, dañ leen woo, menacé leen. Am na ñoo xam police centrale woo na leen, am na ñoo xam ne gars yi woo nañ leen, menacé leen. Bu ma ko déggatee, ñu ne cocc, réew mi ne cocc. Donc c'est la seule problème bu nekk diggante ñàkk déggoo wala ñàkk bokk gis-gis bu existe entre Sonko ak Diomaye, mooy appréhension bu ñu am ci justice bi. Diomaye jàpp na ni ni Sonko bëggee moom, bu ko defee dëkk bi dañuy wëlbatiku ne gars yi dañoo instrumentaliser justice bi, dañoo utiliser justice bi kon nu ko yeneen président yi doon utiliser pour ñu régler compte yi. Sonko xam na ni mënuñu fi def dara régler li fi nekk bu ruxaxaabeeg toyi boyi bi te jaaru ci justice bi. Kon justice moo war a am fulla ak fayda régler ko. Loolu rek mooy problème bi, amul leneen. Foofu rek la mooy ñàkk déggoo bu existé, mais ay histoire amul, ay reyante amul, ay xeex amul. Donc Sonko comme dem na woote wax ne ah sa waay, projet bu ñu waxoon ci lii dañ ko war a régler, amul. Te tamit am na ay infiltré yoo xam ni dugg nañ fa wër leen, te yooyu yuuxu naa ko fi ba tàyyi. Chaque jour bu ñu indexé ab nit naan ko yow yaa recruter kuluna, man leen primature mi ngi fees dell ak kuluna, nu ngeen di woowee kuluna. Ma won leen benn paa bu am 75 ans, ñëpp ñu nekk ci hip hop bi xam nañ ko, mi ngi tudd Abdoulaye Koundoul. Jamonoy Senghor bu mu ubbee école des beaux-arts, ñoom ñooy les premiers étudiants yu fa jàngee école des beaux-arts, les premiers étudiants yi jàngee école des beaux-arts bu ko Senghor ubbee, Senghor, ñoom ñoo fa njëkk. Mi ngi ak 76 ans ba léegi mi ngi ci administration bi. Moo nekkoon conseiller technique culturel bu Amadou Ba. Ci hip hop bi la nekkoon, dem Sorano, Amadou Ba récupéré ko, yóbbu ko ministère, mu nekk premier ministre, mu def ko conseiller culturel. Moom mu ànd ak Amadou Ba politique, ànd ak moom def lépp, nekk pas plus de 76 ans. Moo nekk nii tey primature, moo fa nekk ba léegi conseil culturel bu Sonko. La nekk ci palais ba, ba may wax ci chiffres yi, paa boobu nekkoon ci chiffres yi, jiite chiffres yi, jàpp xale yi chiffreurs yi di leen toroxal. Ma ne leen am na paa bu màgget fa ne bu saytaane buy jaxasee palais ba. Bokk na ci ñoo xam ne ñoom ñoo dàq sax ñoom Cheikh Omar mbii, Cheikh Omar Diagne. Bu ma koy wax fii kañ la ba buñ koy mujjee génne yàggul. Yeneen paa yaa nga fa taxaw tàng jër, yàgg ci système ba, nekk ca palais ba, fees fa dell. Am ñeneen ñu ñu raxaat, ñu indi te ñu xam lépp lu xew, ñooñu fees fa dell. Gis nga nu ñu feesee ci palais ba, noonu lu ñu feesee Kundul bu xalam 2. Merci beaucoup. Pas Kundul bu xalam 2, Ablaye Kundul bu xalam 2 mi ngi ba léegi moo nekk conseiller technique culturel bu Ousmane Sonko primature. 100% kuluna, 100% kuluna. Macky Sall dugal ko fi ci politique, mu nekk ci politique, ñu jox ko suñu fonds culture urbaine bi farax fond, mu naan ay fonds perdu, ay nangam nangam. Rappeurs yi toog coow li ne kur ma tegal la. Yéen a ngi fàttali ko weeru koor yi ma jàppoon fi naan kundul kundul kundul, kooku la kundul suñu fonds yi doon song fi ñoom awadeg yooyu, di wax ay kundul, di wax la G7 beeg yooyu. Yéen a ngi fàttali ko kundul gii la ma takkal ko rajo yi bañ jëlee ko foofu yóbbu ko Sorano. Kundul boobu ba léegi mi ngi fi. Boo demee primature di nga ko fekk, mooy conseil culturellement ki waroon retraité, mooy conseiller Sonko. Malgré que Sonko bëgg na raxas système bi yëpp, mais système ba mi ngi toog ba léegi. Kooku la, kooku ku ma doon wax kundul ba ma doon wax li ma leen wax 2020 la woon, 20 weeru koor ya 2020. Awadi moo fi dikk di bàcca yóbbul ma laaka lii la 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 ndëkkata ma këta sëkkata ma këta sëkkata ma këta. Kundul googu noonu ma doon wax noonu ba léegi mi ngi fii. Moom moo ne woon conseil culturel bu Amadou Ba, nekk ak Amadou Ba, ànd ak Amadou Ba def campagne ba jeexal. Depuis xalam 2 ba léegi mi ngi encaissé ay millions wu Sénégalais yi. Ma nga fa toog ba léegi. Te pour ne pas citer que lui, ñi ngi fees dell foofu. Ñoom fa fekk rek la fa bàyyi. Ñooñu ñi ngi palais ba, ñi ngi primature, ñi ngi ci ministère yëpp, ñi ngi fees fépp, ñi ngi fees fépp. Taxaw dëgëral affaire yi, wër nomba affaire yi, maîtriser affaire yi, téye ko. Doo kenn du dem, kenn du dikk. Fees dell ci administration. Donc kon muy def doon ay entourage yor affaire yi. Kon fii problème justice la ñu am ak problème raxas administration bi. Ñaari problème moo fi nekk: justice ak raxas administration bi. Léegi nag dama gis lépp gars yi jël ko jiñ ko Jomaay quoi. Dañoo fàtte ni bërki démb rek Jomaay jógoon na fi taxaw wax ji Sonko wax nii, ma tegal leen ko, Jomaay di wax la même chose. Jomaay tey nag gars yi jël nañ ko féetale ko lépp, comme si Jomaay moo bëggul mbiri avancé, Jomaay moo bëggul mbiri dox, Jomaay moo bëggul nangam nangam. Jomaay nee na impunité dafa dul am fii Sénégal. Loolu Jomaay moo ko wax, ngeen koy dégg conférence de presse. Impunité bi dafa jeex. Bañ naan Jomaay moo gën a tàng change, Jomaay moo gën a mer Sonko. Ba Sonko moo taxaw boppam ne ni Jomaay tàngee tàngeewu ma ko, damay Jomaay day bëgg a dóor, ma ne ko wàccal, wàccal loxo bi. Loolu Sonko moo ko wax. Jomaay taxaw na fi Sénégalais bi yëpp di ko déglu, mu ne impunité bi day jeex. Ñi rey xale yi, commanditaires yi, dañ leen di topp. Ñii nga xam ne ñoom ñoo rey xale yi, 84, 87 morts, loolu Jomaay génn na ko ci gémmiñam. Kon kay kenn mënul taxaw ne Jomaay moom buggul lii. Kan moo mun a taxaw ne Jomaay moom buggul mbir yi leer? Te Jomaay taxaw conférence de presse fii, taxaw wax ko ne impunité moo dul amati ci réew mii, taxaw ne justice day am, 87 morts yi du neen, dañ leen di topp, dañ leen di traquer les commanditaires ak criminels yi, dinañ leen jàpp, dinañ dóor ci kaso bi, justice sera faite. Loolu Jomaay wax na ko. Kon kay ku wax loolu def ci conférence wax ci bañul. Ñi ko war a def ñoo ko deful. Ñu ne ko waxal ak ñoom, mu ne moom du wax, du laal loxoom ci justice. Justice bi xam nañ seen liggéey, nañ ko def. Bañ ko waxee léegi nag, comme li nga waxoon lépp nañ ko def, mu ne waaw, mais moom du ko def parce que du wax justice bi def la, justice bi moo ko war a def. Kon kay les personnes à interpeller, mais c'est la justice. Justice Diomaye xaarul, c'est la justice qui refuse. La justice moo bañ diligenter les affaires. Am na foo xam nag damay wax dëgg rek nag, bañ a nëbbu bu mu desee Diomaye côté bu mu ko yeexalee dëgg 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 mooy justice bu bañee na ñoom duñu def, duñ topp, duñ leen topp ci seen rythme, da ngay remanier. Loolu moo waraloon ñu bëggoon remanier. Justice bu bëggul topp ci sa rythme, da ngay remanier, parce que match bi moom il faut que joueurs yi bokk benn rythme. Ku munul daw ci rythme boobu noonu, ngeen génne ko. Diomaye taxaw na fii xas fi administration bi, ne administration bi doxul, ne amul benn marge de manœuvre, administration bi demul dikkul. Loolu Diomaye wax na ko, Sonko wax na ko démb. Diomaye wax na ci justice bii ne dinañ traquer les commanditaires, dinañ topp ñu rey xale yi, dinañ leen jàpp et justice sera faite. Loolu Sonko wax na ko démb. Kon fan la ñu réeroo? Yooyu yëpp ñoo ko nuroo. Diomaye def na conférence wax ko. Kon fan la ñu réeroo? Ci application justice bi mooy problème. Justice moo lànk loolu. Mooy saa yu ñu waxee, ministre de la justice na woy présomption d'innocence, may leen ñu temps ñu waxtaan, xool nuñ koy doxee, parce que affaire yi du dawee noonu. Boo leen seetloo, saa yu gars yi ñëwee tàng jër naan ayca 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 ayca, mais sa waay Ousmane Diagne day dalal. Ousmane Diagne, boo leen gisee ni muy waxee, Ousmane Diagne mooy dalal doucement. Xam nga nit doo ko attaqué, jiñ ko kii présomption d'innocence. Fu ñu dem mu indi loolu, waaw, justice du doxee noonu, après dañ xool dossier yi. Donc conférence yi mu am yëpp, moom bu ñëwee loolu lay wax. Kon bu ñu waxee dëgg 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 dëgg, exécutif bii Li Sonko bëgg, Diomaye bëgg, benn la. Benn problème lañ am, mooy justice bi. Lan moo tax moom nangul topp leen ci rythme boobu? Te Diomaye moom nee na àla kulli al kenn munul fexe ba mu def pression justice bi pour ñu def lu mu bëgg. Moom loolu moom ay principe am la, ay principe am la. Nee na moom fu mu taxaw, àdduna wërngal këpp munu ko pousser ba mu dugg ci justice naan leen ay def leen li gën a gaaw, def leen li ñu santaane. Mu nee na moom du def loolu. Ku nekk am nga sa conscience tranquille. Donc problème boobu, problème mu nañ ko wax te dee, problème mu Ousmane Diagne la. Bu yéexee rek Ousmane Diagne la, amul keneen. Bu ñu remanier woon, defar justice bi, justice bu dëgër boo xam ne justice bu ñu bëgg ñoom, parce que dafa am justice bu ñu bëgg ñoom, il faut l'assumer. Dafa am justice bu ñu bëgg gars yi, justice boo xam ni ay genre Mollah Morgun ñoo fa nekk toog, du ñu def lu salte nag, mais ku ñëw def loo war te def, ñu rëkk sa ndigg, amul caaxaan. Genre Mollah Morgun boo xam ne sarab salaamaaleykum, ñu def ko justice rek, mu commencé appel à la guerre, boum, aja combattant pour jóg leen, aja ñu topp gars yi. Enquête yi di ubbeeku, tak tak, ñuy jàpp gars yi di dóor ci biir, muy ñëw may fëgg vug, aja na ñëw, na ñëw de, na ñëw. Bu dootoon kenn nag, mais ku rey du fanaan, du dox ci mbedd mi. Ku rey benn xale dox ci, ku takk deret doo dox ci mbedd mi. Ñoom ñëpp dañ leen di traqué, dóor ci biir. Il faut ñu am ku mel noonu, benn gaan bu tàng, bu justice tàng, ñu taxaw, ñoo xam ne bañuñu dara. Ay non, dañ ko instrumentaliser, dañ leen jënd, dañ leen, tu t'en fous. Yow jënduñu la, xam nga ne jënduñu la, mais da nga bokk ak ñoom idéologie, bokk ak ñoom principe, bokk ak ñoom li nga xam ne moom mooy ni ñuy gisee ñoom projet bi. Tey bu ma newoon ci justice boobu noonu, man dama ko réglé, man kese mën naa ne bàyyi ma gérer ko léegi mu réglé wu. Benn milliardaire bu sàcc ay milliards du doxantu fii, barke alxuraan. Benn milliardaire du fi doxantu, bu sàcc alal du fi doxantu, ak koo mën a doon. Benn raykatu nit moom doo traîner à un an et quelque, raykatu nit yi di dox seen soxla, ñu tiire xale yi di dox seen soxla. Loolu kaas naa ko fi ba tàyyi, xeex naa ko ba tàyyi, yuuxu naa ko ba tàyyi. Donc justice bi moo am problème. Comme Diomaye moom neen du def benn pression ci justice bi, justice bi moo am problème, mooy seen problème ñoom, mooy seen ñàkk déggu, amul beneen. Seen takk justice bi mooy seen problème. Sonko ak Diomaye, justice bi fii lañ déggoowul. Doxal ci kaw, doxal ci kaw gaa yi, ni nga doxal ci kaw gaa yi, ñu régler justice bi, ñun ñu régler gaa yi fi nekk, les brebis galeuses, sàcc yeeg bandi yeeg yooyu, ñu mettre leen hors d'état de nuire, diriger. Bu ñu amee kenn ku mel ni benn Sonko ci nu bëggee mbiri changé ci justice bi, mais affaire day dem. Mais problème bi moom mooy Ousmane Diagne moo yeex, moo yeexi mbir. Te Ousmane Diagne tam moom tam kenn du ko bëmax, kenn du ko bëmax moom tey. Waaw, kenn du ko bëmax, kenn du ko parax parax. Loo wax dana la may ma. Yaa ngi fàttaliku fii conférence bu ñu defoon, Sonko, ministre du finance, affaire yooyu noonu, xaw ma du budget, ay ñoom Ousmane Diagne. Saa yu Sonko waxee taal, gars yi gis ngeen lu ñu def, dañu yóbbu sous-sol, quatrième sous-sol, sàcc ay milliards, di taw di kii nangam, ñii dañ leen di traqué. Boo joxee Ousmane Diagne mu ne waaye wax nga dëgg, bon, ministre, lu ñu waxoon gars yi, nee nañ am na lu ñu wax la loo xam ne il faut ñu def ci enquête yi. Donc wax nañ ni am na sàcc nañ ay milliards, wax nañ comme nu ko Sonko waxee, sàcc nañ ay milliards, mais loolu yëpp présomption d'innocence lañ leen mën a jox. En attendant dinañ def enquête yi, dinañ ko ubbi, dinañ ko nangam. Xoolal yow àll bi nga am naan tey ñu waaye boo ñëwee nii la lay def, da lay sotti glace, dalal la ba nga ne présomption d'innocence, ñu xool, dinañ ci jóg daal, dinañ ci jóg. Mais bon, affaire yi tamit justice du doxe noonu, dañuy dal, ñu ubbi enquête yi, ñu xool ñi nga xam ni ñooy fautif yi ñu kese. Mais yéen dégg ngeen ko, def na ko fi, génn na fi fukki yoon def la même chose. Te kii moom Diomaye moom dafa décider ne moom du ko dóor pression. Mais problème yi pour dëgg vrai dëgg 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 rek, problème ci Ousmane Diagne la, ci Ousmane Diagne la. Bu ñu defoon nag remaniement, Foofu rek laa nangul Diomaye ne bu waroon na mun a accepter remaniement bu ko Sonko wax, parce que remaniement bi mooy tax ñoom Ousmane Diagne yi tëb, ñu dem jël benn justicier bu criminel, bu justicier laa wax nag, bu criminel, bu tàng, bu sadique, bu amul benn du day doon ku dëggu nag, pas ku foo de, ku dëggu, koo xam ni moom day taxaw, mais du amul yërmande ci criminel, amul yërmande ci criminel foncier, amul yërmande ci criminel financier, amul yërmande ci criminel fiscaux, amul benn yërmande ci criminel financier, foncier et fiscaux. Loolu moom manqué. Bu ñu waxee dëgg rek, dëgg rek ngeen bëgg ma wax leen, mais Ousmane Diagne mooy problème bi diggante Sonko ak Diomaye, mooy justice bi. Moo ne Ousmane Diagne nag mooy justice bi. Waxu Sonko yëpp justice bi la. Diomaye génn na fi maintes fois wax même chose, ne day commanditaire dañ leen war a chasser, justice dafa day am, dinañ leen topp ñu rey xale yi. Loolu yëpp dégg ngeen ko ci Diomaye. Kon kay Diomaye bañul loolu. Kon fan la arrêté? Mais ci justice bi la, gars yi. Lii rek mooy problème bi, loolu rek mooy problème bi. Lii mooy problème bu exister sincèrement diggante Sonko ak Diomaye, parce que Sonko xam na ni pour ñu diriger il faut wax. Bërki dem rek laa ko fi wax, ma ne bu ñu demee ba réew mi Amadou Ba di dox ba léegi ay soxlaam, Amadou Ba boo xam ne Sonko def ne dañ ko jàpp, mu bokk nañu gën a dàq sàcc Sénégal, dafay doon jël, ma ne ko teg ko ci suuf. Moo tax mu ne moom dafa mer sax, daf ne waa mais nan la ñuy di sàcc ay milliards yi dox seen soxla? Mais kan lay wax? Justice bi la di dox ay soxla, ñi ñëw di topp ay nit boo ci 50 millions. Moustapha Diop bu kii lu mu tudd, 500 millions lañ ko toppee. Moustapha Diop bu Louga, 500 millions. Te ñuy wax ay waxu milliards, jàpp ñu benn milliardaire. Milliardaire yi sàcc alal réew mi yëpp a ngi dox seen soxla. 90% ñu ngi dox seen soxla, 99% ñu ngi dox seen soxla. Donc mais loolu kan la? Ku ko wax Diomaye da nga koo tooñ. Diomaye du ministère de la justice, te moom décision am nee na moom du jël loxoom di ko dugal ci la justice, du def pression justice bi. Kon kay, mais sama gars yi nag, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax, mais justice bi la. Bu dee da ngeen di jàng wax bu baax, di dégg lu Sonko wax, amul fu mu waxee ni Sonko Diomaye liggéeyul, wala Diomaye mënul liggéey, wala Diomaye xamul liggéey, wala Diomaye day yàq liggéey. Déedéet, dafa wane ne ah man gars, man maay personne morale bi, du ma bàyyee kenn liggéey bi, waaye ni ma buggee gouverner munul nekk, parce que sama copain Diomaye lu mu leen waxul, wax naa ko ba tàyyi ne gars yi nañ def pression ci justice bi, mu bokk ak ñun benn nu ñuy doxee, mu bokk ak ñun benn rythme. Diomaye ne ko man du ma pousser justice bi, du ma def benn pression ci justice bi. Loolu man sama gëm-gëm la, man du ma def benn pression ci justice bi. Justice boobu nag moo taxaw. Sonko génn na, ah kon setal ci loxoom, ah man day gars yi, kon leer na, aw ma benn pouvoir de décision, gouverner wu ma, parce que man ni ma ko bëgg mu doxalee noonu, buñ ma joxee lenge dañ ma koy bàyyee, dañ may jiital, mais dafa mel ni mu dafa am sama tànk yuñ tënk. Dañ ma jiital na ministre de la justice bokk ak man benn rythme, ñu lijjanti Sénégal vite fait, defar ko, avancé. Loolu rek la. Donc fii bu ñu remanier léegi, tànn ñoo xam ne ñoom xam nañ ni ñii mun nañ ànd ak ñoom ci nu ñuy gisee, bokk gis-gis, bokk rythme, parce que ñu bokk rythme ñooy doxandoo, bokk rythme, bokk vision, bokk lépp. Kon heure bi waxatuñ ko. Fi amul beneen réeroo bu fi am, amul beneen réeroo bu fi am. Justice bi mooy ministre de la justice. Ministre de la justice mooy jël magistrat yooyu ñu fay toog, parce que moom moo fa nekk, moom mooy jël. Gis nga ministre de la justice bu mu ñëwee dafa jël ñu doon def sale boulot yëpp, ñi ñu yóbbu leen Tamba, ñi ñu yóbbu leen fii, ñi doon ay secrétaire, et cetera, et cetera. Justice bi mooy ministre de la justice. Ku xam Ousmane Diagne nag, xam ko ci dëgër bopp, ci wowle, ci kenn du ma pousser, ci kenn du ma jaay sañ-sañ, ci kenn ku nekk rek dafa am say jikko de. Dama ne waxuma gone yi doogu judd, mais ku xam Ousmane Diagne xam ko ci wowle, ci dëgër, ci mën a bañ, ci ay kenn du ma puus, kenn du ma bumax, fu ma taxaw laa taxaw, ni ma koy doxalee laa koy doxalee, kenn du def pression ci man. Noonu la jàppanteeg Macky Sall, Noonu la képp ku mu jàppante, noonu la jàppante. Képp ku mu am ak problème, noonu la am ak yow problème. Kenn du ma bumax, kenn du ma teg sañ-sañ, kenn du ma diriger, kenn du ma forcer, kenn du ma yónni. Ku xam Ousmane Diagne donc ni mu ko bëgg a doxalee rek la koy doxalee. Boo leen demoon tey ji nga laajaat ko, même chose lay wax. Donc foofu xuloo amu fa, réeroo amu fa, ñàkk waxtaan rek moo fa am. Kii ne la nañ ko defee nii, nga ngaa booy man de bugguma dugg ci affaire yi, comme jox nañ ko waaji na ko gérer, te kañ ko jox moom tamit buggul ko ko puus, buggul ko ko bu max, day am ay rythme yu muy demee. Donc benn côté, comme nu ma ko waxee, Sonko yow wan leen ne ah gars yi, man de awma benn pouvoir de décision, gouvernement voilà bu jox bàyyiwuñ ma lengay, mais Diomaye it moom munul def benn pression. Non, loolu bokkul ci pacte bi, loolu du pacte li may wax nii, du pacte bi. Waaw, loolu du pacte bi. Des fois buñ toogee di waxtaan, pacte boobu muy wax noonu du loolu. Waaw, pacte boobu du loolu. Waaw, pacte bu ñu waxtaanee ñoom du lu ma lay wax nii bokk, ça n'a rien à voir avec la justice. Waaw, des fois Sonko da koy fàttali ko, da koy fàttali pacte bi. Pacte boobu nag bokkoon na ci ni moment bi waroon na fekk lu bari ñu régler ko, lu bari waroon nañ ko régler te mënuñu ko régler. Te li ñuy wax yi ñu war a régler yëpp, Sonko waxul waxu économie, féetale ko ci Diomaye ne réew mi dafa metti parce que Diomaye la. Déggu leen ko ci économie. Waxul ni réew mi santé bi daa metti, Diomaye la. Déedéet, li mu wax yëpp ci dëkk bi ni muy doxee, saaga nday yeeg xëpp ci kaani beeg média yi jaxasoo ni biir buy daw ak kenn xamul kan mooy kan ak coow li bëreeg ci réew mi, ku mu neex saaga ku la neex, et cetera et cetera. Commanditaires yi di dox seen soxla, sa criminels yi di financiers yi di dox seen soxla, criminel foncier yi di dox seen soxla. Kon lépp justice la. Lu mu wax lépp ci justice la. Man nag, comme nu ma ko waxee, j'ai fustigé la forme. Man je pense que lii nii soxlawul sax génn di ko wax ci mbedd mi. Am na noo xam ne d'après man waroon nañ ko mën a doxee, waxtaanee ko ba trouver solution bi. Loolu kese la. Mais amul fenn fu mu wax dafa gëm ni réew mi dafa war a defaru te réew mi na defaru. Mais boo leen seetloo, amul fenn benn ci côté benn bilan matériel boo xam ne daf ne amu fi parce que Diomaye la. Déggu leen ko de. Waxul benn yoon ni économie bi doxul parce que Diomaye la. Waxu ko de. Waxul benn yoon ni santé bi doxul parce que Diomaye la. Déedéet. Li mu wax ni yooyu yëpp mënul dem ci justice bi la ne, dafa affilié wu ci justice bi. Kon nii la mbir yi demee. Léegi man na en tant que sénégalais, en tant que gëm leen ñoom ñaar, bëgg ñu réussir, bu ma nee tëll dégg kenn génne yenn yi doon tax ci suuf, mais man damay nekk mal à l'aise et nëbbuma sama bopp. Dama ne sentir gisuma ni mu defee nii, ni mu génnee nii. Am na ñoo xam ne ñoom dérangé wu leen, ah, c'était bien, génn na ñu yor wax ji comme am nañ du pain. Xam sénégalais rek ñoom wax moo leen neex, comme am nañ lu ñu wax dinañ ko wax fii 2 semaines après day jeex nag, parce que ñoom wax moo leen neex, ku nekk di nga ci yéey yàbbi ci. Mais man ñii, man bu ma sañoon du sax génn, même bu ko génn bu waxee ak moom 50 fois fa lay nekk di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg. Xamal ko ni man gars yi mënoon naa génn ci mbedd mi yuuxu ko de, mënoon naa génn defuma ko de. Copain, lii dañ koy def bu ñu buggee suñu projet bi dox, bu ñu buggee suñuy bëgg-bëgg bi avancé, bu ñu buggee projet Pastef bi yegg fu mu bëgg a yegg. Sama waa ji, ñaar moo am: administration bi dañ koy raxas, réformer ko, te justice bi dañ ko war a defar niñ ko bëggee ñun, nga xam ni dina mun a jaarale mbir yi yoon ci jub, jubal, jubbanti. Mais buñ ko bàyyeelee justice bi boppam du dem. Man bu doon man la laa la wax, non, du ma ko génne. Man du ma ko génnee. Foofu laay toog man ak yow, buñ koy dóorante ñu dóorante, buñ ciy xeex ñu xeex ci. Bu ma demee ba xam ne mënulu ma la dara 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 nag, dara dara dara, pare woo pour changer, pare woo pour def dara, ah bu boobaa nag ma génn nag na ah mais ça man nag maa ngi ñëw dem. Kii def naa lu ne, xeex naa ak moom ci biir huit fois, tojante nañ gémmiñ neuf fois, matt naa ko mu xose ma 10 fois, def naa lu ne, mais nag ah moom mii kat nee na moom dee rek, mais moom nii lay mel. Waaw, nii rek lay mel. Kon nag ngeen xamee ko noonu sama gars yi, Diomaye amul leneen Luy économie wala finance wala luy jëmale réew mi kanam, loo xam ni xañ na Sonko pour mu def ko. Benn problème la ñu am, benn coow la ñu am, benn mésentente la ñu am, te ci côté justice bi la. Ni Sonko bëggee mbir yi doxee, justice bi régler côté am, côté boobu moo am problème. Sénégal benn problème la am boo xam ni moo nekk coow li, mooy justice bi. Rythme bu waree justice bi doxee, doxeewu ko. Waaw, donc loolu kese la. Mais je pense que ñoom dinañ ñoo nekk. Sonko de toute façon moom bàyyiwul projet bi, mi ngi ci projet bi. Conseil des ministres dinañ gisee, dinañ toog, dinañ wax. Ñoom ñaar ay gaañ lañ de. Sa waay, gis nga àdduna ak coow ñoo ànd de. Wax ji nag ne veut pas dire que ay Sonko ak Diomaye bàyyante nañ, ay tas naag yooyu de. Sa waay, ku xamul ñaar ñooñu rek mooy wax loolu. Ku xamul ñaar ñooñu rek mooy wax loolu. Ñaar ñooñu fu ñu jaar moo sori, moo yàgg. Waxuma ne munul tas de, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu mu tas de. Mais lu koy tas du yomb de. Luy tas ñaar ñooñu, kii jaar gauche, kii jaar droite, du yomb de, du yomb de. Non, non, non. Dafa am ay gaañ yoo xam ne mun nañ def lu ne, mais dañuy gisante waat. Mun nañ def lu ne, mais dañuy ñëwaat. Loolu day am ci ànd. Waaw, pour vous dire vrai, ku yaakaar ne fi ne ni tas nañ ba mu jeex ni conseil des ministres bu ñëwee da ngay gis Sonko nekk fa de, Diomaye nekk fa, ñuy kaf di waxtaan ak kii de. Lu ma lay wax lu leer la. Ay nit yoo xam ne yu yàgg lañ, ay nit yu ànd ànd bu yàgg. Booy séeréer, booy joolaa, ay vrai, vrai, véritable gaañ lañ. Ñii ànd nag ñoo mun a réeroo ci gis-gis, ñoo mun a réeroo ci kàddu, ñoo mun a réeroo. Mais booy séeréer, booy joolaa, ay doomu nday lañ, ay doomu nday. Te du tey, te du tey. Booy joola, booy séeréer ñëw na depuis 1 heure, 1 heure, 1 heure du matin la ñëw. Sànq da doon nalaw nag. Sànq moom booy séeréer mi ngay ma xam ne heure yi war na yeewu. 1 heure du matin la ñëw, la yegsi. Taf taf, xaarul kenn. Booy séeréer taf la wàcc, ànd ak gaayam yi, tak tu dem palais. New fa sax di jaajële 10 000 nit ak di nangam nag. Dafa ñëw wàcc avion bi, mu ngi palais, sonn, dem wàcc, dem di nelaw. Fajar daal, fajar, moment fajar boobu daal, d'après mes enquêtes, booy séeréer mi ngi nelaw. Waaw, ci fajar bi noonu bu may xool ci côté boobu daal, booy séeréer ngi nelaw. Ay 1 heure du matin la ñëw. Gis naa booy APR yi naan Diomaye ñëw na sànq ak di fen. Ñoom bu Diomaye di ñëw, ñoom ñu ngi nelaw. Diomaye ñëw na sànq ànd ak gouverneur du palais, nangam nangam. Doo Diomaye 1 heure du matin la ñëw, 1 heure du matin la wàcc Sénégal. Waaw, bu mu ñëwee dafa ñëw rek ak gaay mi xaar ko foofu, gouverneur du palais, gaay bi yooyu noonu, mu ànd ak ñoom taf dem dugg palais, jaar këram, teg ay bagaasam, jaar këram, dem tëdd nelaw, julli ay waxtoom, tëdd nelaw. Voilà, xam naa nag fu nekk ni moom mi ngi bureau. Mais ku yaakaar ne fu ne nii génn nangam na, non, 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 dafa guddi woon sax. Mais bu guddi woon, xoolal, booy séeréer, gars yi dañ koy woore ne ko: "Booy séeréer, xoolal, balaa ngaa dugg palais, demal gisi grand bi, demal gis booy joolaa, demal gis booy joolaa." Xool, bu ko defee day wàcc avion bi, dem seeti booy joolaa. Ay doomu ndey lañ de. Pour seetaan yi teel a jóg nii, commencé di jaxase, commencé bëgg a jaxase nii. Eh, booy joolaa ak booy séeréer bàyyante guñ de. C'est une longue histoire. Booy joolaa ak booy séeréer, non, bàyyante guñ de, bàyyante guñ de, du tey de. Waaw, ñu ngi gis commencé, man gis naa ci internet bi ñu commencé ratatati naan ay non, am na sax ay ñu ñëw nag di ma wax naan: "Waaw, mais quand même, est-ce que ça va du ko décret parce que booy séeréer, booy nanga." Man leen non, ñii ay gaañ lañ, gaañ même bu dee am na ay coow sax, waaye dañuy teel a dem lijjanti ko. Ñii ay doomu ndey lañ, ñii kenn warul seetaan. Sénégal sax ñoo dul seetaan, Sénégal sax ñoo dul seetaan booy séeréer, booy joolaa bàyyante. Sénégal duñ ko seetaan. Loolu bu doon am sax, si waa Sénégal ñooy jóg téye loxo booy séeréer, dem ba palais, fëgg bunt yi ba booy ba dem téye ci loxo booy joolaa, fëgg buntu palais yi, génne booy séeréer na ko: "Téyel ci loxo bi, téyel ci loxo bi, ànd leen, ànd leen diriger." Loolu pour yéen ñun dinañ ko bàyyi quoi, nekk biir Sénégal, booy séeréer ak booy joolaa am problème ba bàyyante nii, ñuy bàyyi ay booy séeréer, booy joolaa di dem ay kii, nu mu tuddati, di dem ay assemblée. Xanaa ñoo ñàkk fayda. Ñoom ñaar dañuy dem yanu ji booy, dañuy dajale doon ay milliers de personnes comme ni ñu ko doon xeexee, dem biir kër booy joolaa, te récupérer ko, ànd ak moom, kidnapping ko, yóbbu ko palais, fëgg booy séeréer na ko: "Kaay, kaay, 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 àndal ak sa doomu ndey, àndal ak sa doomu ndey, mooy sa gauche ngay sa droite." Duñ leen ko may de.
Duñ fi nekk ñun Sénégal, ñun Sénégalais ñoo du leen dul seetaan nga nekk fii, kay nekk fee, ngeen di benn benn. Donc dañ ko dul def tey, duñ ko def suba. Yéen ñaar, pax ak bàmmeel, pax bàmmeel rek moo leen di séparer. Loolu du fi am, dañu koy seetaan de. Vous pensez que dëgg-dëgg ñu dañuy toog di seetaan ñoom ñi jàpbar kii jaar gauche? Xanaa ñun dañoo ñàkk fayda, ñun ñi nga xam ñun ñoo xeex xeex projet bi, reyante ba teg leen fi, ñoom ñi am ñu toog di ko seetaan. Loolu du am Sénégal fii tant que ñu ngi dund. Booy séeréer day ànd ak booy joolaa, dañuy diriger ba ilaa abat fii ci Sénégal. Duñ séparé wu de. Sénégalais yi ñàkk ñu fay xeex lépp ba pare di leen bàyyi tey kii jaar gauche. Loolu mënu na de, loolu mënu nekk de. Voilà. Am na nag benn kilifa bu ñëw di ma boole sama copain naan: "Woy, mais Mollah, waaw, mais sa waay booy séeréer de ak fu mu jaar ak sa copain quoi, Pape Mada, fu mu jaar ak moom ba ñu xëy, xam nga tey bu dee dëgg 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 moom Pape Mada waru ko fa jëlee, nangam nangam." Expliqué. Ma ne ko: "Ah mais booy, des fois boo xamul histoire nag moom mun ngaa interpréter nu ne." Parce que moom nee na moom bon, mag la, kilifa la ci réew mi quoi. Moom nee daa tiit, nee na parce que comme booy séeréer moo décret sama copain Pape Mada, booy séeréer du fi bàyyi booy joolaa. Ma ne ko: "Non, demeewul noonu." Mu ne ma dama tiit de, démb yëpp nelaw ba, parce que booy séeréer moom comme moom moo mën a jëlee fii Pape Mada te muy doomu ndeyam. Yow xam nga seen diggante nu mu mel, ñu créé ndoo Pastef bii, sancandoo ko. Mooy li ma doon wax noonu, banderole bi ci ginnaaw sax Pape Mada ko defaroon. Bu ngeen di gis segg bi noonu, loolu Pape Mada ko defaroon. Sama copain Pape Mada ko defar ci woon banderole premier kii buñ def bu Pastef njëkk a def. Ñaari jigéen ñoo ci nekkoon, mooy ministre de la jeunesse bi moo ci nekkoon ak Dieye may mun a Dieye ñoo ci nekkoon. Ñoom ñëpp ñu taxaw ak maire Ziguinchor beeg yooyu. Premier ñoom Pape Mada, premier banderole boobu nekk ci ginnaaw, premier boobu conférence boobu ñu def, bu ñu paree, premier banderole boobu noonu ñu takkoon foofu, Pape Mada ko defaroon. Ba pare mu ne mu ngoy, xam nga maa ngi dégg ngay expliquer naan moom booy séeréer jabaram ak i doomam yëpp buñ ko jàppee ci kaso bi kër Pape Mada lañ newoon. Mu ne ko: "Waaw, loolu kay Pape Mada sax wax na ko, loolu dëgg la. Jomaay jabaram ak i doomam buñ ko balaa ñu ko jàpp dafa jël njabootam yëpp jox ko Pape Mada, ñu dem Maroc nekk kër Pape Mada." Mu ne mu: "Waaw, ku yor sa jabar, yor say doom, yor lépp, ngay liggéey ak moom dàq ko, kooku mbaa du nga fa bàyyi booy séeréer?" Ma ne ko: "Moo ko fay bàyyi jàmm, moo fay bàyyi booy séeréer ak jàmm laa la. Booy séeréer ak moom, ñoom ñaar ñooy diriger par force doole mbaam. Loolu sénégalais ñoo koy réclamer. Bés bu ngay gis première marche nationale, sénégalais yi génn ne booy séeréer ak booy joolaa par force. Loolu moom, loolu di nga ko gis Sénégal. Bés bu amee loolu di nga ko gis Sénégal, booy séeréer ak booy joolaa. Ñun ñooy def ay créer ay marche nationale matin, midi, soir, ne booy séeréer ak booy joolaa, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, kenn du dem bàyyi sa morom, jiite, diriger ensemble, ensemble vaincre, ensemble régner, ensemble defar Sénégal ensemble. Kenn du dem bàyyi sa morom. Loxo gauche la ak loxo droite, tànk gauche la ak tànk droite, benn bu bii tegee bee day tegu. Boobu moom duñ ko seetaan te duñ ko bàyyi, te sénégalais sax ñoo ko dul nangu. Voilà. Kon ku ci wax, wax ci jàmm, ku ci dox, dox ci jàmm, ndax loolu mooy dëgg. Kon nag sama gars yi, di leen bëggee, di leen ziar, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen sant bu baax a baax quoi. Di leen wax ni daal benn problème moo fi am, moom mooy côté justice bi daal moo xaw a yeexal mbir yi. Voilà, te justice moom foog ñu sanc ñoo xam ni vraiment dinañ mun a liggéey, dinañ def boulot bi nga xam ne moom lañ leen di xaaree par rapport ak Sénégal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen bëggee, di wax ne ñi nga xam ñoom yéene gu yéene lu ñuy xaar mooy ñoom ñaar rayante, am ay doon ay noon ak yooyu. Loolu moom du fi am tant que Sonko